Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Noonu ñu leen ko waxee rek, bi nga xamante ni ñëw nañ ci tool yu tedd yi muy Xelkom. Xam nga noonu ñu ko baaxoo defee, fekk fi mbokk taalibe yi, niñ leen ko waxee ci suñu reportage bi jiitu. Mbokk yëpp teel a xëy lool ci tool yi. Bi ñu ñëwee, gis ngeen ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp kenn ku nekk ñu ngi góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy waar wi, muy liggéeyub Serigne Touba boo xam ni liggéey bu am solo la. Kenn ku ne koo ci gis rek dafay mel ni xolam la ca nekk mooy bëgg gi nga xam ne bëgg na ko liggéey bi nga xam ne moom lay def. Ku baax, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziara.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Sëñ bi, noo tudd ak fan nga jóge ñëw ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Serigne Saliou?
Waaw, maa ngi tudd Mama Diène Maroon, jógee Daara Fatul Xafa Géejawaay Park. Moo tey jii nag dañoo ñëw ngir fas yéene mottali kóllëre gi nga xam ne am nañ ko suñu sëriñ, suñu yaakaar di Sëriñ Saliou Mbacké. Tool bu rëy bi nga xam ne wootoon na ko di Xelkom, moo tax ñu ñëw fii di barkeelu ci bisu bu rëy bii nii.
Ban yëg-yëg ngay am ci koo xamante ni da ngaa jikki rek bokk ci ab daayira, xëy na li nga ko gis bëriwut, waaye pëstéef bi nga xam ne moo nekk ci yow ci liggéeyal Serigne Touba ak yëg-yëg bu rëy bi nga xam ne moom nga am ci moom, lépp mi ngi jóge ci jëmm jooju di ju tedd jooju di Serigne Saliou? Boo ñëwee ci ay toolam, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, yëg-yëg bu rëy rek, ndax Sëñ Saliou, li nga xam ne ñun moom lañuy dund si sëriñ bi, moom moo ñu ko defal ba saay su ne rek ñu koy yëg ci jamono bu nekk. Fànn gi nga xam ne moom lañu suñu borom dogale muy si daara gi nga xam ne ñun ñu ngi koy dund, te fànn googu noonu mu doon fànn bu rëy ci liggéey bi, te Yàlla dogal saay su ne ñu ko siy yëg, ndax moo ñu tuddee Fatul Xafaar. Moo tax saay su wootee dañuy bàyyi suñu lépp ñëw ngir joxe suñu yéene ak suñu xol ak suñu lépp su matale bis bi nii.
Jërëjëf mbokk yi. Ba tey gis naa menn mbokk nii ci sama wet, maa ngi gis mu bind ci li nga xamante ne mooy fondation Nourou Darayni, te mel na ni netaalub Serigne Saliou Mbacké moo nekk ci moom, ñu bind ci Xelcom 2021. Mbokk, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax a baax, di leen siyaar, di rafetlu seen dugg si ci tool yi nga xam ne tool yi njariñ la, nga xamante ni liñ fiy gën a sàkku si mooy jamono ji seytaane daa bëri doole, da jëfal Serigne Saliou day tax bàkkaar yeeg ñàq yu lewul yeeg yëpp day wadd.
Yow noo tudd?
Man maa tudd Cheikhouna Kéré.
Fan nga jóge?
Man maa ngi jóge Touba. Maa ngi ne woon fii nag njàpp ndal laa jàng gu Sëñ Saliou. Après Sëñ Saliou toxal ñu Darou Salaam. Waaye nag liggéeyal Sëñ Touba moo dul doy, moo tax lu ñëw rek dañ ciy defal suñu yéene.
Mel ni damaa gis ci mbubb mi fondation Serigne Saliou, loolu naka la demee?
Waaw, fondation Nourou Darayni soppe Serigne Saliou, groupe WhatsApp la bu ñu defoon soppe Serigne Saliou. Ay ndaw yu engagé wu nekk ci ba ci ak ñu ne nañ ko def ab daayira, def ko fondation. Heure bu Xelcom ñëwti li addee dañuy laaj liggéey bi rek ci Xelcom la jëm. Bu ñëwetee ñu jën ci addee joxe ci dal bu mag bi, fas yéene ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou, ndax jamono ji liggéeyal Serigne Touba rek moom moo fi des.
Ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee fii ci tool yi?
Fii bu ma ñëwee, yëg-yëg bi may njëkk a am mooy damay fàtte lépp ci àdduna, muy naqar lu mën a doon daal. Moom dafa mel daal kuy doogu judduwaat daal, ba mel ne daal man musuma nekk ci dara loo xamante ni lu dul liggéeyal Serigne Touba. Yëg-yëg bi may am daal mënu ma ko sax daal di ko expliquer daal.
Ban message ngay lancé ndaw yi nga xam ni ñoo nekk ci jamono, te ku ne xam na ne jamono jii nu nekk tey jamono la joo xam ni ndaw ñi lu bare bare fëkk na leen? Yow mi jaar ci daara Serigne Saliou, tey ji nga ànd ak mbooloo di fi ñëw, lan ngay lancé message ci ndaw ñi nga xam ñoo lay seetaan?
Ndaw ñi, li mu leen di lancé message mooy li Sëñ Tuubaa waxoon rek: wattani boo ma jaal sa saxaawa jotaay way taxee di ñu ngi ko maytandiku. Jotaay way taxee ji ne ku ko bëgg a maytandiku da ngay taxaw ñi nga xamante ni sëriñ bi da leen defal, Yàlla suñu borom daal leen defal, muy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Mu mel ni kii ñu liggéeyal fii ci Xelcom muy Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, adduna bépp mën nañoo teg seen bët, mën nañoo seedale lépp lu mu am ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa la ko teg. Kon nag buñ bëggee mucc, dañuy seet jàngale Sëriñ Tuubaa nekk ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Bu liggéeyam Sëriñ Tuubaa ñëwee, ñu def suñ kemtalaay kàttan. Loolu moo mën a tax ndaw ñu mucc, ndax jamono ji toll na foo xamante ni jëmmi média yi bëri na, de média yi jëm ci lu baax dafa jafe. Comme ñu mel ni yéen, bu koy ndaw ñi di seetaan di ko diglu, jàpp naa ne di leen soññ lu bëri pour ñu mën a moytandiku jotaay bay taxee di. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan Xelcom ji Yàlla nañ ko yàggal liggéey, ndax heure bu ñu fiy ñëw dañu fi ànd ak mbégte. Moom daal Yàlla ñu Yàlla saxal ci liggéeyal Serigne Touba. Di sant Yàlla nag, di boole gi ñu boole Serigne Touba rek la ñuy dolli ak sant Yàlla. Lu ñu fi liggéey daal, loolu lañu ko sant Yàlla, boole gi ñu boole Serigne Touba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey maa ngi janook benn soxna.
Soxna si, dafa mel ni yow moom miin nañ la, macha Allah, muy soxna Marème bu bëgg Sëñ Fallou. Soxna Marème, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziara, di bëgg rek nga présenté wu ak wax nu mbégte mi nga xam ni moom ngay yëg boo ñëwee ci tooli Serigne Saliou yi di Xelkom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Xanaa di kontaan lool rek, di kontaan bi ma bu ma juggee Xelkom, sama xol bi day sedd guyu, ndax liggéeyal Serigne Saliou rek a wóor. Ndax Serigne Saliou noonu na ki ma jaaxal mooy taalibe bu mës sa dikk Xelkom. Ginnaaw ñëw nañu nag ànd ak sunu njaboot di liggéeyal Serigne Touba, sant rek lañ koy def. Waaw, di dikk nañu di liggéeyal Serigne Touba, ndax ku liggéeyal Serigne Touba perte nga.
Mu mel ni jamono bi moom ku wax soxna Marème Mboup wax daayira bi nga xamante ni macha Allah, muy daayira boo xam ne Serigne Maam Cheikh Anta Mbacke moo ko jiite, muy daayira Alxuraan ca kanam. Ma lan nga leen di yóbbante ci am nuyoo?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaare tubaarkàlla macha Allah maam Cheikh Anta Mbacke. Maa ngi koy siyaare bu wér a wér a wér a wér, ndax dafa taxawal alxuraan ca kanam. Sëñ Mountakha Bassirou jox ko ci ndigal, ñu dem fa, mu yëkkati àddee ju bari jox ñu. Man mii ak sëñ Koso ñoo ko taxawal Dakar pour liggéeyal Serigne Touba. Alxuraan nag buñ ko waxee, Serigne Touba mooy alxuraan, ndax Serigne Touba loo ko mas a jox lu dul alxuraan mun la tegal ci suuf. Kon boog sëtam bu tedd bi di maam Cheikh Anta bu taxawalee alxuraan ca kanam, loolu mën naa nekk. Waaw, yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mu jullit ci barakatu Seydina Mohamed, ndax sëñ.
Mu mel ni teew nañ fii ñoom alxuraan ci kanam ci.
Waaw, alxuraan ca kanam teew nañ ci liggéey bi. Alxuraan ca kanam, muy sëñ Xaadim Guèye, ñoom ñëpp taxaw nañ ci liggéey bi ak sëñ ko sa sëy. Ma di leen siyaare bu wér a wér a wér a wér a wér, bëgg taalibe yëpp jàpp ci alxuraan ca kanam, ndax sëriñ Mourtala waajuram ba dey fu nekk am na fa daaray alxuraan, Europe ak fépp am na fa alxuraan ca kanam. Kon boog yàlla nañu Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mu jël ci barakatu Seydina Mohamed. Liggéeyal sëñ Saliou daal ngi ni moom rek a wóor. Noonu na jox leen ma ndaw ñi, ma def leen li nekkoon ci mag ñi. Kon boog noonu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf sëriñ Taaru. Sëñ Saliou demul fenn, mi ngi fi, mi ngi jàkkaarloog ñun. Balay sabri sëñ Mbàkke Maar.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey ñu ngi ci reportage yu am solo yooyu. Fii nag ñu egg si léegi, barab la boo xam ne bu ngeen ko gisee day mel ni ngooñ mi tàmbali na fay bari. Mooy kon mbokki taalibe yi ñoom it ñenn ñi dañuy jël ngooñ mi di ko dajale. Mu mel ni sëriñ bi ñu ngi la fekk fii, noo tudd ak fan nga jóge ci goxi Sénégal ak ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu tedd la muy Xelkom?
Alhamdulilahi rabbil alamin, barke borom Touba, doole Cheikh Fall. Waaw, ñun ñoo ngi tudd Serigne Xaarim Fall, ñoo ngi jóge ba Géejawaay parc. Waaw, ñoo ngi bawoo foofu ànd ak daara muy daara Fatxul Xafaar, ñu ngi ànd ak moom nag ñëw fii. Waaw, daanaka at bu jot moom dinañ jaayante def suñu kéem kàttan ba mbooloo mi yëpp bu mënul ñëw tamit dina am lenn ci mbooloo mi loo xamante ni dinañ ñëw. Mbooloo daara bi yëpp nag ànd dajale seen alal, boole seen doole tamit ñëw fii ngir liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, ndax amaana fii moom ëpp naa bañ a ñëw, ëpp naa bañ a ñëw. Kon ndokk Yàlla ba sunu borom bu mu ñu xiiree ci maanaam di liggéeyal sëriñ bi, ba sëriñ boole ñu si boppam bañ koy mën a liggéeyal.
Ban yëg-yëg ngay am boo tàbbee ci tool yi?
Fii de bu ñu fi ñëwaatee daanaka dañuy beesaat tàq, daanaka dañuy yëg ni daal maanaam lépp li nga xamante ne nekkoon na si ñun maanaam lu ci ëpp wàcc na, lu ci ëpp wàcc na. Waaw, ndax moom fii moom wax dëgg Yàlla da ngay xool ni maanaam sa waajur wala sa benn mbokk bu la fi naroon indi rek si tool yu mel nii di la fi defloo yi, amaana ay xeex ngeen di mujjee. Te fii da nga fi ànd ak mbégte loolu booy liggéey. Waaw, doo yëg coono, doo yëg xiif, doo yëg dara. Yow daal sëñ bi rek ngay yëg, sëñ bi rek nga ci yëg, sëñ bi rek nga ci yëg. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin.